Mooy Alkarim ak Zoumaline, yéen a ko gën a xam, mbokk yi, waaye daañ ko développé ci biir jataay bi. Laata loolu, Cheikh Pape Diagne, maa ngi lay nuyu di la dalal en tout cas ci Feeling Dakar, am mbégte lool seq ak yow jataay bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi nuyu ko ci ne ci turam ak ci santam, di leen ziar fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna bi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah, di nuyu waa Feeling Dakar, di wax ne kontaan naa ci ñëw bi. Waa sëriñ bi, maa ngi lay ziar. Na ko bàyyee ci jàmm.
Baax a baax.
Ñoo ngi ziar ñëpp, bàyyi ñu kenn, ñi seetaan, téléspectateurs yi, téléspectatrices yi, ñoo ngi ziar ñëpp fépp ñu ci nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di jox sunu loxo di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Voilà, Cheikh Pape, yow day kenn nga koo xam ne wax dëgg Yàlla, lii di projet PASTEF, wax naa ko léegi, liggéey nga ci lu bëree bëri. Ça tombe juste ñu président Diomaye nekk di waajal Casamance, patriote yi taxaw ne bu ñëwee duñu ko teeru ndax ni mu doxalee Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dem ba am ci problème sax ni dafa bëgg patriote di teertu ko ca Casamance ak yooyu. Daanaka mbicoog mbalaw gi nga xamante ne bi fi mu nekk nii mu ngi am ci diggante patriote ak Ousmane Sonko. Li ko waral rek mooy dañoo gis ne seen njiit di Sonko dañ koo doye dal. Loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, loolu yomb na analyser. Xam nga tey ñun sénégalais lañ, kenn ëpp ñu fi cër. Am nañ fi carte d'identité, am nañ fi passeport, voyagé nañ fi, dem nañ dikk, te représenté nañ Sénégal, te suñu génnee dañuy représenté Sénégal. Bi ci njëkk mooy pour waxtaan ci lu yomb la. Maanaam Sénégal baaxul wor. Sénégalais baaxul wor. Sénégalais baaxul nit nga defal ko lu baax mu ëlbati ko fay la lu bon.
Dëgg la.
Sénégalais baaxul nga yaakaar nit, fal ko, fol ki ba pare mu ëlbati ko am nu mu doxee. Sénégalais baaxawul noonu. Bien vrai que nag am na fi nag, am na ay wor, am na lépp, mais da ngay leer ni dëgg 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 injustice boobu noonu sénégalais baaxoo ko. Tey ñu dellu cosaan tuuti ci ay waxtaan. Bi ko Idrissa Seck defee, gars yi dañoo dem faral Idrissa Seck, ñaata la jël? Deuxième.
Dëgg la.
Bi mu demee ànd ak Abdoulaye Wade, Idrissa Seck mënatul nekk dara.
Wallaay, dëgg la.
Yaa ngi dégg, mag bi ko Abdoulaye Wade defee Macky Sall, Macky Sall lan la def? Dafa nekk président.
Dëgg la de.
Yaa ngi gis ma léegi suñu demaatee jamono ñi tey ji ba Macky Sall li daloon diggante moom ak Abdoulaye Wade dalaat ko ba mu tey ji Sénégal vomir ko ba ñu indi tey jëmm yi tey ñu xool circonstances yi ci jaar, 84 personnes, ay nit yu ci dee, ay bakken yu ci nii, ay sëriñ yu ci ñaan. Da ngay gis kenn ku tëll ne moom moo ci ñaan. Déedéet, ñi ci ñaan bëri na, ñi ci ñaan bëri na. Am na ñoo xam duñ feeñ télé sax ni duñ leen dégg te ñaan nañ ci Yàlla. Maanaam parce que dañoo gis ni jàpp ni dëgg nañ, gëm nañ ni jëmm yii nii ñu yaakaar teg leen fi, dëgg gi ci ñoom la nekk, jub gi ci ñoom la nekk, sellal gi ci ñoom la nekk, te gëm nañ ni suñ jàppee suñu Sénégal, Sénégal dina baax, parce que dañoo xam ni Sénégal ci ay loxo yi tilim la nekkoon. Léegi imagine toi léegi ñu nekk ci terrain boobu noonu di liggéey. Léegi nag ki nga xam ne moom lañ jox lépp ne ko yaay bopp bi, yow lañ yaakaar, ñii la war a demee nii, kooku fas yéene ànd ak ñi nga xam ne démb ñooñu doon lor wala démb ñooñu doon te, mais loolu xel du ko nangu, xol du ko nangu. Moo tax xol yu bëri day metti, xel yu bëri day ñaaw. Ah, ba pare Sénégal da ngay gis ni par rapport ak ni ñu doxee ñun ñëpp ñëpp ñëpp, da ngay xam ni dëgg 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 suñu xol yi metti na. Te instant boobu noonu bi muy am, courant bi cheroon na, ndox bi cheroon na, dund bi cheroon na, lépp cheroon na, lépp metti woon na. Yaa ngi gis wala léegi ñu bëgg téye ci benn toile entre ñaar ñii ñooy xuloo, xuloo ñu, kii la, kii la, kii la, kii moo leen jaxase kii. Non, non, ñu nekk ñu foofu, falu ñu leen pour loolu. Dañ leen fal pour que situation Sénégal bi fi nekk dafa metti. Te li gën a neex ci mbir yi mooy gars yi nangu nañ muñ.
Dëgg la.
Gars yi nangu nañ muñ, nangu nañ dëkk métit yi, nangu nañ dëkku tartar yi, nangu nañ dëkk lépp, mais duñu nangu mukk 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 ñu jiital la ba pare nga bëgg nag suñu astut bi ñu am ci yaakaar nga bëgg ko nax saay.
Astut bi mooy kan? Mooy Ousmane Sonko.
Non, waaw, maanaam Sonko, damay wax ne Sonko du jëm, esprit la, jikko la, melo la, doxalin la. Parce que soo xoolee lu tax ma wax loolu mooy maanaam dafa indi jub. Ñu teg ci lan? Mu ne jubal.
Jubal.
Ñu ne lan? Mu ne jubbant.
Jubbant.
Te soo xoolee 15 ans la def.
Dëgg la.
Kenn mënu wax ne dafa sàcc.
Déedéet.
Te Sénégal njaay ñëpp xam nañu Sonko du sàcc.
Dëgg la de. Wallaahi.
Yaa dégg, te Yàlla dimbali nañu ba mu dalee wax ba léegi, soo demee ci ay waxam, soo gëstoo da ngay gis ni dëgg-dëgg di waxoon na ko, gaa yi ko bàyyi woon xel. Te il est franc wala mu franc ci kanamu Sénégalais yi. Maa ngi dégg Mawlana Cheikh Mahi Niass bi mu demee ziyaare ma Xaadimu ummati muy Cheikh Mahi. Cheikh Mahi mi ngi koy dégg ne maa ngi soog a dégg homme politique boo xam ne nañ takk suñu biir.
Ndeysaan.
Maa ngi soog a dégg homme politique, yaa ngi gis wala. Kon da lay leer ni dëgg boobu noonu mu fas yéene teg ci table bi, du ñëpp lay arrangé wala du ñëpp ñoo bëgg loolu. Te soo xoolee ñun Sénégal dañu yàgg nëbb Yi fi nekkoon tey. Xoolal tey jii ay milliards, ay mille milliards, ay nangam yoo xam ne yu dugg Sénégal te ñun mënuñu ko woon xam. Grâce à Ousmane Sonko ci lañ comprendre lu bëri.
Dëgg la de.
Yaa ngi gisoo, kon du ñu nangu mukk tey benn ñoo xam ñoo fi nekkoon pendant 40 ans, pendant nangam, bëgg accaparer benn Diomaye boo xam ni dëgg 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 produit Pastef la wala produit Ousmane Sonko la wala produit Sénégal la, ñëpp yaakaar ko, gars yi bëgg ko accaparer pour jéem a dox diggante ak jaam yi. Maa ngi ñaan képp ku mën ñaan wala ku bëgg ñaan, maa ngi lay ñaan nga ñaan ne diggante Sonko ak Diomaye, Yàlla bu ci benn mbindeef mën dara.
Mais la faute à qui dans ce cas? Parce que su ma la déggee ni ngay wax, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni merewoo Ousmane Sonko ba tey. Mais président Diomaye dafa mel ni ku wàcc yoonam d'après say propos.
Non, dafa mel ni tey boo ko seetaan, dafa mel ni comprendre na askanam. Comme ni daloon Macky Sall. Ba muy wax dafa ne déglu naa leen, comprendre naa leen. Dafa mel ni déglu na askan bi, comprendre na askan bi. Gis nga tey bu mu demee, ñi ko doon yuuxu naan ko non, affaire bi nekkatul Sonko, affaire bi nekkatul kii Diomaye ak Sonko, affaire bi Sonko la léegi. Xoolal ñoo koy tàccu bi pa.
Waaw, parce que tey dañu ko gis mu
indi loo xam ne moom lañ ko xamee. Ci xam ne ci lay dox. Ci loolu la nekk te loolu la ñuy ñaan. Franchement damay ñaan Yàlla Sonko ak Diomaye, Yàlla bu ñu tàqali ko, parce que seen tàqali ko catastrophe la au Sénégal. Nit dootul wóoluti nit.
Dëgg la.
Nit dootul yaakaar ci nit. Nit dootul toppati nit. Te dañuy ñàkk suñu Sénégal ba abada. Kon képp ku mën, muy ku sëriñ, ku dul sëriñ, ku mën ci doon, ne ñaan Yàlla ñaari jëmm yi jàmm xacc ñoom, seytaane sori leen. Loolu rek la ñuy ñaan.
Dafa mel ni dellu na ginnaaw par rapport.
Non, si.
Loolu réaction quoi.
Non, bu fekkee su yeewoo gis Sonko mu dox, mu yeewoo gis yaayu Sonko, mu xam ne li faloon lii dëgg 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 ay du dëgg la woon, lu sincère la woon, du ay tegtal, du ay programme. Lu leer la woon. Yaa ngi gis waa ba pare mu ëlbatiku tamit, gars yi dalaa ci kawam, ñee dalaa ci kawam, ñee dalaa ci kawam, mais day retrouver wu waat comme ni ko Sonko waxoon. Mu dafa mel ne waxoon na ko avant laata lii am. Mu ne dañ koy fal ànd ak moom gunge ko. Te suñ ko gunge bare su defee na ko su ñu ko ci nopp bi. Kon moom waxoon na lépp laata lii di am. Kon wax dëgg Yàlla maa ngi ñaan solennellement di ñaan Sénégal, di ñaan ñëpp na ñëpp ñaan ñaan ñi nekk ci jàmm. Parce que suñu nekk ci jàmm, ñun duñ nekk ci jàmm, dañuy sonn. Te dëkk bi day jaxasoo. Te soxlootuñu deret bu tuuru, soxlootuñu dëkk buy xeex, soxlootuñu kër yi di yëngu, sëy yu bëri tas na. Yu bëri am na, soxlootuñu yooyu. Li ñu soxla mooy maanaam Sénégal bu nekk benn. Sénégal bu jub, Sénégal bu jubbantiku. Sénégal boo xam ne dafa nekk ci yoonu développement, loolu lañ soxla.
Alors Cheikh Pape Diagne, li la Yàlla may lépp ci baatin, macha Allah, nga dem Maroc, dëkk naar yi, nekk fa ba pare itam Ousmane Sonko war a dem campagne, mu jaral la génn ay sarax, jaral la jël sa xaalis investir Sénégal ngir ban yaakaar nga ci amoon? C'est-à-dire que lan moo taxoon ngay def loolu de ngir jëmmi Ousmane Sonko ji?
Waaw, parce que lu tax ñu doon def loolu yépp, dañu gëm ni Sénégal dafay baax, te ci bunt boobu lañ mën a jaaree pour mu baax.
Sonko nga gëmoon yow?
Non, maanaam ci ay doxalinam, parce que dama li tax ma gën ko, ma gëm woon ko ay jamono, wala ma gëm ko ba tey. Parce que damay dégg mu ne mbir mi du jëm.
Dëgg la.
Te loolu dafa baax ñi xam ko.
Wallaahi.
Ne mbir mi du jëm, même suñ demee ba jamono gis suñu Ousmane Sonko, dañoo war a gis dëgg bi fi nekk. Dañoo war a gis jub bi fi nekk. Dañoo war a gis jubbanti bi fi nekk. Dañoo li olof di wax naan wéet gore wéetali ko gore, loolu lañu war a gis.
Projet bi.
Yaa ngi gis wala am maanaam même su nekkul projet en 100 %, même su nekkul projet comme ni ko gars yi di wax, mais maanaam mu nekk loo xam ni.
Ñu fi bàyyi lay doon.
Waaw, wax kay, benn patrimoine boo xam ni ñun dañ koy dund quoi, dañ koy doon suñu doom yi. Ñu teg leen ci affaire yu clair, yu leer, yoo xam ni nit jàkkaarloog moroomu nit a wax ko dëgg te du ko jëwee te du ko wiiri wiiree. Si amee nit ànd ak nit, nit bu sincère, nit bu dëggu, maanaam ay valeur la andiwaat, ay yoo xam dañ ko pertoon. Si amee dañu daan nax rek ci ay waaw, gars yi yuuxu nañ, ñu indi suukar ci gars yi calmer leen, dañ la daan nax ci loolu. Tey jii xoolal tey ñi dem jëndi essence semaine bi passé, ñëpp yëg nañ ko ci seen poche. Man bu ma doon voyage di dem dëkk bu sore, mais li ma daan sol ak li ma sol essence bokkutul. Keroog bi may jënd, dem jënd ay saako ceeb di ko distribuer, mais dama dem jënd prix de nangam saako ceeb di ko distribuer ci prix yu xewale te yeggul sax 100 000.
Ndeysaan.
Si ama dëgg la, maanaam ci loolu la ñuy xaar gars yi, ci courant bi wàññeeku, ci ndox mi wàññeeku, suñu paree na ñu song hôpital bi, gars yi sonn nañ. Si ama dëgg, maanaam ci loolu la ñuy xaar gars yi, mais xaaruñu gars yi ci ñoom ñaar ñuy xuloo Wala ñii war a ànd ak ñee, ñii war a ànd ak lii, wala kii fi war a far fii. Déedéet, Yàlla bu mu am, Yàlla Diomaye ak Sonko ba abadan. Loolu ñu ngi koy ñaan.
Valeur yi ngay wax nii sànq, yaa ngi koy wax, valeur u ànd bu sincère, valeur u ngor, valeur u jub entre Sonko ak ki nga xamante ne bii mooy président Diomaye. Bu mel ni yow personnellement am na loo ci dund loo xamante ne bii boo sañoon benn xarit du war moroomu xaritam.
Parce que soo xoolee li indi loolu mooy soo xoolee kër yu nekk, ñi bokk ndey ak baay sax wóoloo tontuñ ko.
Dëgg la.
Yaa gis bureau yi liggéeykaay yi, yaa gis ni comme tey jii Baye Xaadim Bamba mi ngi ci kanam, palaasam laa soxla. Damay dem ci diw damm loxoom toog palaasam. Yaa gis beneen bi kële du ma raw. Ñoo bokk baay mais du ma raw.
Wallaahi dëgg la.
Maanaam loolu dafa dem ba animosité boobu dafa instauré wu ci biir askanu Sénégal.
Ndeysaan, wallaahi
Te soo xoolee ñi nekk bitim réew ñooy gën a souffrir ci loolu. Yaa gis ñoo xam ne suñu bëggee ci yow alal sax dañ lay liggéey pour lu la laaj nga jox.
Dëgg la de.
Mais loolu sàcc la. Yaa gis, sàcc la. Yaa gis koo xam ni day nekk ci koñ bi di ñaan café, di ñaan gerte caaf. Mu xëy am alal, lan lañ koy njëkk a wax? Dañ koy wax ne ko day jaay yàmba.
Wala faramason.
Wala kii jaay faramason la. Wala góor jigéen la. Ñu baal ma ci kàddu, wala day jaay boppam. Bu nekkee jigéen la, ñu ne day jaay boppam.
Wallaahi dëgg la.
Xoolal ki gën a ñeme Yàlla day taxaw naan gis naa ko. Wallahi azim, te loolu yëpp amul. Léegi nag am animosité yooyu noonu am noonu ci biir jaamu Yàlla yi, dafa dem ba loolu dafa dugg ci biir xol yi ba mu tere leen ku ne ngir Yàlla duñ la sarax.
Dëgg la.
Mu tere leen ku ne jàpp ci ngir Yàlla, mun a waaye ban Yàlla?
Wallaahi dëgg la.
Te xoolal mag ñi suñ daan dégg ngir Yàlla rek, seen àdduna ak alaxira lépp la ñuy jël joxe. Mais dem nañ ba rey loolu. Yaa gis ma la loolu dem ba jikko yu bëri nax saay. Ñi doon ànd démb tey àndatuñ.
Wallaahi dëgg la.
Yaa ngi dégg, ñi ànd tey gaa yaa ngi liggéey pour suba ñu bañ a ànd.
Wallaahi dëgg la.
Kon donc da ngay xam ni ñun ñëpp ñu ngi ci danger. Ñun ñëpp ñu ngi ci risque. Léegi lan la ñu war a def? Mooy dellu ci Yàlla, dellu ci Yàlla ci jàngalinam, dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jàngalinam, dellu sunu mag ñi li ñu jàngaloon muy ay kóllëre, muy ñu sàmm ko ci ay diggante, ci ay xol yu rafet, ci ay dimbalante. Ñun dañoo nekkoon Sénégal boo xam ne.